Ginnaaw buñ leen nuyoo, tey nag ñu ñëw ak yéen ci ab tiis, ak yéen ci ab kawteef. Benn ndaw suy wuyoo Kiné Gueye, dëkk fële ca Parcelles Assainies, waaye itam di daan dooleem fële ca Pikine Nord. Ay saay-saay, ay agresseur fekk ko ca palaasam, daal di xëccoog moom li nga xamante ni mooy xaalisam bi mu jotoon liggéey, daal di koy rendi. Lii nag mi ngi xewee fële ca Pikine Nord, en face place publique ba école 5. Xamante ni mooy agression yi, insécurité bi nga xamante ni am na ci place bërëbu liggéeyukaay yi. Soxna si di Kiné Gueye nag mi ngi yoroon li nga xamante ni mooy multiservice, dooleem ñibbi Parcelles Assainies, loolu lañ ko xamee woon. Tey nag ay agresseur fekk ko foofu, daal di xëccoog moom li nga xamante ni mooy xaalis bi. Ci ginnaaw noonu ci lañ ko rendi. Mu nekk nag jëf bu ñaaw, jëf boo nga xamante ni ñëpp ñaawlu nañ ko, waa réew mi ñaawlu nañ ko, jëf bi nga xamante ni kenn rafetlu ko benn yoon. Ci jamono ji ñuy wax ak yéen fii nag mi ngi nii fees dell. Police nag mi ngi def ay recherche am di xool ñi nga xamante ne mooy samba booy def jëf ju ñaaw ji li nga xamante ne moom.